Jaajëf, ñu dem ba Ñambur fekk fa Thierno Fall. Tey nag mu demal ñu dëkk bu ñuy duppee Mbelaxoor, mu nekk ci village yoo xam ne ñoo gën a mag foofee ca commune bu Colom Fall. Waaye dëkk ba li muy mag mag la askan way bëri bëri ay jafe-jafe kese lañ fay dund, rawatina ci wàllu wér-gu-yaram. Looloo tax nag ay ndaw daal di fay jóg takk seen ndigg ne dañuy jàppale askan wi ci seen wér-gu-yaram googule. Thierno Fall moo ñu ci indil ay leeral.
Dëkk bi di Belxor mi ngi bokk ci commune bu Colom Fall ci département bu Kébémer. Fii nag ay junni junni doomu aadama yi fi yeewoo, seen jafe-jafe bi gën a mag bokk na ci tumranke gi nga xamee ni si am nañ ko ci wàllu wér-gi-yaram. Looloo tax ba ndawi dëkk bi ñoom boole seen doole ngir tabax ab bërëmu pajukaay boo xamee ni si xayma nañ ko ci lu ëpp ci 100 million.
Parce que ñëpp xam na ne Sénégal faju dafa xaw a sooxe, rawatina boo dëkkee ci village yi. Léegi ñun nag bi ñu demee ba xam nañu dañu nekk dëkk bu mag te mu ñu xaar lépp ci état, moo tax ñun ñu nekk ay ndaw, ñu nag mag ñi takkatoo booloo boole suñu yëf tabaxal suñu bopp lu bëri. Loolu noonu tey moo ñu permettre ñu dem ba samp mbir mu toll nii.
Bile jumtukaay nag waa dëkk bi fas yéene nañ ko yeggale ci diir bu gàtt, ndax fi mu toll nii liggéey bi sori na lool. Li ñuy sàkku rek mooy nguurug Sénégal waajal leen ngir mën leen ko équipel, waaye itam affecté leen fi ay docteur.
Mën naa ne balaa mi ma temps bu gàtt dinañ pare, te bu ñu paree incha allah rabbi dañu bëgg a démarrer suñu activité, te loolu nag pour mu possible faaw ñu am ay ndimbal. Ñu ngi tàllal loxo état, ministère de la santé ak bonne volonté yëpp, képp ku mën a jàppale ci équipement ak personnel soignant, loolu dinañ ko soxla pour que ñu mën a démarrer, pour que ñu mën a soulager dëkk bi ci côté maanaam jigéen ñi, wér-gu-yaram xale ak mag yi.
En attendant bërëbu pajukaay bi di yemb nag, ndawi dëkk bi fas yéene amal at mu jot ay journée de consultation gratuite yu nga xamee ni tàmbali nañ ko ren ji ngir mën a jàppale askan wi ñu saytu seen wér-gi-yaram, waaye itam indi ci ay saafara.
Parce que parfois boo dëkkee village doo am moyen, wala tamit pour nga jógee sa village di daw lu mat ay 100 kilomètres pour dem Dakar wala Thiès, parfois dafay poser problème. Loolu moo tax ñu ne ah comme ñun dañu nekk ay ndaw tënku ci ñaari association, benn bi mi ngi Sénégal, beneen bi ñu ngi fële bitim réew. Loolu moo tax ñu ne ñun nañu boole suñu doole fexe ba dimbali suñu gox, dimbali leen ci faju.
Journée de consultation gratuite bii nag li mu wone mooy askanu Belxor bari na ci ñu doon sooxaale ay jàngoro yu nga xamee ni jéemuñu ci dara ndax ñàkk bërëbu fajukaay.
Gis nañ fi ne am nañ fi ay suspicion diabète, donc HTA bi aussi, tension bi mu ngi fi bu baax a baax, infection yi tamit bëri na fi, donc infection si domaine yëpp, mais surtout si wàllu jigéen ñi, donc bëri na fi. Et puis problème cœur yi tamit am nañ ko, xale yi aussi manque de vitamine, ba pare anémie bi aussi sévère na ci ñenn ñi. Yooyu mooy nekk pathologie yi nga xamante ne vraiment gis nañ ko fii ci biir Belxor.
Belxor nag mi ngi bokk ci dëkk yi gën a mag ci commune bu Colom Fall. Fii nag bari lool ay infrastructure yu nga xamee ni amu fi, waaye nag ñii di askan wi ñoom ñi ngi góorgóorlu ngir suqali seen gox bile. Ci wàllu woowu nag ñiy ñaax nguuru Sénégal mu dugal ci loxoom, ndax bari na yu nga xamee ni si mënuluñ ko seen bopp, donte doom yi dëkk bi ñi ngi ci góorgóorlu.
Mu ngi noonu di jaajëfal Thierno Fall naka noonu ak waa Melaxoor. Modou Fall nee na ma du Melaxoor, Belaxoor la, noonu la de Fall laa naan.
Waaw, Belaxoor de loolu waa jox yow laa dégg nga naan Melaxoor rek.
Xam nga rek mooy loolu, bu fekkee sa làmmiñ daa takk moom du yomb, wax du la yomb sama genre gi. Merci beaucoup, jaajëfal Thierno Fall ci gëstu bu yaa boobu ak ndaw ñoo ñi nga xam ne ñu ngi ca dëkk ba di jàppale askan wi, rawatina ci seen wàllu wér-gu-yaram. Moom tamit daf ñuy jàppale bu baax, indi liggéey bu am solo ci biir Info Matin. Maïmouna, bonjour, ravi de vous retrouver. Après les lexiques de Daouda Mine, nous retrouvons les lexiques de Madame Mine. Bonjour Maïmouna.
Bonjour Astou. Ñoo ne.
Sant yàlla bu baax, alhamdulilah. Bismillah, naka suba si?
Ça va, alhamdulilah.
Bien, merci.
Maa ngi leen di gërëm yéen ñëpp, di leen nuyu ci suba si, kontaan ànd ak mbégte di àndaat ak yéen saa su ne àllarba bu jot, ak ñi ñi seetaan aussi ñu ngi leen di ziar.
Modou, mu mel ne Maïmouna dafa indi traditionnel en fait, lii moom daan nañ ko gis, mu mel ne dafa dellu si waat. Yenn saa yi ñu gis ñoom soxna Marème Touré, sociologue, di ko def.
Maître Ndiaye tey moom da ngaa boole moderne beeg traditionnel.
Non, dañuy feelu asu.
May xanaa nii lay ñëwee tout.
Asu lañuy feelu, asu asu.
Delloo ñu cosaan tuuti, am na nuñ koy woowee de.
Bi mooy
ñii naan yoon leele, ñii naan prêtresse africaine.
Am na tamit li ñuy def ci bopp bi. Yenn saa yi ma gis madame Marème Touré, soxna wu ndem si yàlla professeur Der Thiam, yàlla na suuf woyof si kawam. Yenn saa yi moom tamit ku ko fonk la en fait.
Fonk la parce que c'est culturel en fait. Tout d'abord daf ñuy yóbbuwaat ci suñu origine. Parfois tamit nga teg fële greffage yi def.
Indi traditionnel.
Waaw, indi traditionnel bi.
Ayca boobu mu ngi noonu, am na solo. Yoo leen mbanantaan, defe naa ne Modou Fall fàttewul wooyu boobu. Ci kanam tuuti ñu jàll ci rubrique société ak Maïmouna Ndiaye lay doon. Elle est déjà là pour vous servir. Restez avec nous, c'est dans Info Matin.